Aywa, comme ni ñu leen koy defalee bés bu Yàlla sàkk, saa su ne mbégteeg ca waxte lañ ci àndal di ci feggoog yéen xibaaru bés bi. Lu ci gën a fës bokk na ci rek Assane Faye mi nga xamante ne ni moo këppoon ndesu ceeb ya ca biir train ba di train express régional ba. Moom moomee sax daal dinañu koy teg loxo ba daal di koy déféré. Njabootub Mame Cheikh Anta, ñu gën koo xam ci turu borom kaawaan, daal dinay delloo buum ca mboy mboy ga, comme nañu ko tàmm di defee at bu Yàlla sàkk, di addiya ga ñu cay jox xalif général des Mourides. Moom nag Sëñ Muntaxa daal dinañ koy jox ay millions yu sakkan lool. Si ñaata la toll, dinañ leen ko xamal ci bu ñuy yaatal yile xibaar. Rejet wu loi buy criminaliser wàllum góor jigéen tax na Abdou Mbacké Bara Dolly mer ba futtu. Moom nag ca diwaanu Touba la yëkkee ay kaddu jëmale ci njiitu réew mi Macky Sall. Ba tey ci wàllum politique bi lañ ciy wax, dana bokk rek ci xibaar bu doy waar bu ñu jot, nga xam ne du neex benn yoon coalition bi lee di Yewwi Askan Wi, rawatina waa Pastef ña nga xamante ne nii sax dañoo bokk ci coalition bu mag ku jégoogee day tamit ay membre ci Pastef dañuy nekk rek di gor ay yeelu bu njiital Pastef bi lee di Ousmane Sonko ci suuf, gannaaw ba ñu àndee ak rek benn membre APR ba nga xamante ne nii moom rek moom la ñu taxaw ngir jàppale ko, di rek mbubba woone Pastef la ñu bokk. Ba xam ndax Macky Sall ak Balde dañoo lalal ndëgg sërëx njiital Pastef bi lee di Ousmane Sonko, way la dañu ko bëgg a complot, lu waral nag ñu samp boobulee laaj, dinañ leen ko xamalit ci la jotaayu xibaar. Bougane Gueye Dany di candidat ca mairie bu Mermoz Sacré-Cœur amalul campagne am bi 8 fan ci weeru janvier bi la ñu génn, donte sax luwee na roplaan dem ca Bignona, lu waral nag mujj koo amal, dinañ leen ko xamalit ca na mu gën a yaatoo. Loxob njiitu réew mi Macky Sall mi ngi ci gàntalu ba proposition loi buy criminaliser wàllum góor jigéen ci suñu réew mi la di Sénégal. Li ni mel, maître Babou moo ko xamle gannaaw ba mu meree bu futtu si lu ñu rek gàntal boobule loi ñu doon rek sàkku sa noonee la mu xamale yépp si rek li ni mel, dinañ leen ko xamalit ci le jotaayu xibaar. Aïda Samb daal dinay fësalaat boppam ak borom këram gile ca soirée bu Youssou Ndour doon amal bi la yoon ca réewum Gambie. Aïda Samb nag na muy doxalee mu ngi fësal rek ne nit ku jonge la, wa ila mu ngi rek biral rek jonge ga mu def jëmale ci ki nga xamante ne ni moom moo di borom këram. Moom nag ca Gambie la mu defal Monsieur Jarju, mu kontaan ca lool ba baatre ko ay euro. Dinañ leen ko xamalit ci yile xibaar. Dinañu wax it ci xibaar bu neex bi nga xamante ne ni daal dinay tàbbi ci couple bi lee di Pi animateur ak actrice bi lee di Eva. Ñoom nag xibaar bu neex bu bépp couple di ñaan daal dinay tàbbi si ñoom. Mbirum Viviane Chidid dinañu si àddu. Robe bu sexy la sol ca soirée bu mu doon amal foofee ca Vogue. Ca noonee El Hadji Ousseynou Diouf demoon ca yéeg ca kaw seen ba, kàddu ya mu fa yëkkati ca kanamu Viviane dinañ leen ko xamalit. Danañu wax ba tey ci le xibaar ci lu ñeel tàggoowu ki lee di Amina Poté bi nga xamante ni mi ngi wéy di def buzz ci réseaux sociaux yi. Moom sax Amina Poté, anniversaire am bi ren wuute na ak na mu ko doon defee. Oustaz Pape Hann moo nga fa woon, yëkki na fa sax ay kàddu rek ñaax jëmale ci ay doomu kile di Amina Poté. Loolee yëpp bu yembee daañu si toftal xibaaru tàggat yaram gu ñu koy ndar keppee. Mbokk yi, tënk yaa ngoog, bu ngeen taaxirloo rek nees tuut gannaaw bàkk bi ma dal di àndaat ak yéen ci yaatal wi. Mu ngoog, gannaaw ba ma leen nuyoo bu baax a baax, yéen ñu safoo Seneweb di ci taataan seen ay xibaar, na ma leen ko diggee laa koy dal di defee. Assane Faye di waaj a këppoon ndesu ceeb ya mu defoon ci ab siwo ca biir train express régional ba, daal dinañu koy teg loxo. Bu ñu sukkandikoo nag ci Observateur bu biral bi la xibaar, daal dinañu koy defeere sax parquet démb ci altine ji laata muy bénéficier woo ab retour de parquet. Mu dëkk Kër Mbay Fall. Faye, week-end bi ñu génn la ko takk derrière jëli këram, daal di koy placé en garde à vue ca gendarmerie Faidherbe. Ba ñu koy teewlu nag, nangu na la ñu koy toppee laata rek muy jéggalu. Ci fàttali, ci ab vidéo ba mu defoon sax, Faye mi ngi doon expliquer ni daal nit yu bëri ya doon dem ca cabinu terre bi ñoom ñoo këpp siwam woowee. Xamle woon na it ne ñam googee ay xaram ak ay ginaaram la ko doon yóbbu la. Ca diwaanu Medina lay jubal yi, xale bu góor bilee di CI Sarr mën nañoo ne amul xol. Moom moomee daal daa xañ jàmm seen ab waa kër, bokk ca sax waajuram bu jigéen ba nga xamante ne ni dafa AVC, tax tantam mujj ko porter plainte. Xale bu góor boobee nga xamante ne ni nee nañu daal day jëfandikoo yamba, def na ay at, dafa daal agressif lool, tax tantam yóbbu ko ci yoon ngir rek seen kaaraange. Guddi ga mbir ma di am, moom moomee di CI Sarr daa man di ñëw daal ca kër ga, attaqué tantam ba sax ba jot ko rek dóor wa ilaa yëkki loxoom teg ca kawam. Ca noonee la sëram bi rek bëggee intervenir, waaye mënul woon ndax dafa AVC. Laata xale bu góor bi di dal tamit ci kawam moom moomee di yaayam. Ay policier ya doon romb nag la rek Yàlla yemale ca boobule mbir. Gannaaw ba ñu déggee yuuxu tantaga, ca noonu la ñu tegee loxo CI Sarr moomee ba defeere nañu ko sax parquet gannaaw ba ñu ko jàppee en flagrant délit.
Njabootu ba Maam Cheikh Anta, ñu gën koo xam ci turu ba borom Gaawaan, daal dinay delloo buum ca mboy mboy ga, comme na mu koy defee at bu Yàlla sàkk, di addiya ga muy jox xalif général des Mourides Serigne Mountakha Mbacké. Xalif Daaru Salaam bi nag, ab valise bu def 310 millions ci suñuy koppar ak boîte allumette xaalis la jox Serigne Mountakha Mbacké. Addiya wu 232 millions 195 mille francs CFA yu ñu dajale ci magistère Serigne Djili Mbacké ak boîte allumette la ñu joxoon daaw kile di Serigne Mountakha Mbacké. Leneen, rejet wu loi buy criminaliser wàllum góor jigéen tax na Abdou Mbacké Bara Dolly mer ba futtu jëmale ci njiitu réew mi Macky Sall, ba muy amal nag ab visite ci diggante Mbacké ak Touba ngir lu ñeel élection locale ya ñu war a amal 23 ci weeru janvier. Député Bokk Gis-Gis bi daal dina dal njiitu réew mi Macky Sall gannaaw bu mu yëkkee ay kàddu, dal di xamle ni daal député Bokk Gis-Gis yi jël nañu contre-pied wu suñu xalif généraux yëpp yu signé proposition loi buy criminaliser wàllum góor jigéen ci suñu réew mi lee di Sénégal. Waaye nag góor jigéen yi dañoo teg pression Macky Sall ngir rek lu suñu kilifa diine yi gën a bëgg, parlementaire Benno Bokk Yaakaar yi bañ ko amal. Ci noonu la ne nag mu ngi woo askan wi ngir daal ñu daal di sanctionner sévèrement liste Benno Bokk Yaakaar bi, ndaxte rek voté ngir Benno Bokk Yaakaar mooy promouvoir wàllum góor jigéen file ci Sénégal, te képp ku voté liste ba Macky Sall wile, war nga kile di Serigne Mountakha Mbacké mu xamle ko moom Bara Dolly. Loxo ba njiitu réew mi Macky Sall mi ngi ci gàntalu ba proposition loi buy criminaliser wàllum góor jigéen ci suñu réew mi lee di Sénégal. Du samay kàddu, maître Babou moo ko xamle. Bu ñu sukkandikoo nag ci avocat bi, proposition loi bile ñu gàntal dina coûter cher njiitu réew mi Macky Sall, way la dina ko wex xat caka noonee nag lay ñaaxee sax moom maître Babou ki di Macky Sall ngir mu deltu gannaaw, teggi tànkam fa mu ko teg te introduire bi la yoon ab projet de loi buy criminaliser ay jëfinu communauté LGBT gi. Ba tey rek addu ci wàllum politique ak xibaar bu doy waar bu ñu jot, nga xam ne du lu neex ci coalition bu mag ku jégile di Yewwi Askan Wi, rawatina Pastef, gannaaw scandalu Jibril Ngom bu ne woon mëyëk seen liste ya ca diwaanu Matam laata muy jubale APR. Beneen scandale bi ni mel daal dina yamaat, ay faux type nag daal dinañu infiltré coalition bu mag ku jégile di Yewwi Askan Wi. Bu ñu sukkandikoo sax ci ay xibaar yu bàyyeekoo Sans Limite ci ay mandataires yu ku jégi, am na rek ñu siy gor si suuf ay yeelu bu kile di Ousmane Sonko, te lu si gën a yéeme moo di nee nañu ay mandataire Pastef lañu. Ñoom nag nee nañu acte bu baax te teg daal ak équipe am ñu daal di koy yoole, teggi teg ne le di siy def seeni pexe ci suuf ngir rek daal di gàllankoor ba noppi di soutenir benn leader di membre ci APR, waaye itam candidat ca ville bu Ndakaaru. Ba xam ndax Macky Sall ak Balde dañoo lalal ndëgg sërëx njiital Pastef bile ngir complot ko. Li ni mel nag, ñenn ñi nee nañ mën nañu ko gëm, ndax ay partisans yu Doudou Ka bàyyiwuñu leen samedi bi la ñu génn ngir assurer réussite caravane Abdoulaye Balde bi ca seen yooyee nag ñuy amal. Benoît Sambou defu sa lu dul daal di nëbb xar kanamu dëggantaanu pion wu Macky Sall bu orchestré lépp ci pet ngir rek ndërmeel njiital Pastef bile di Ousmane Sonko. Bu ñu sukkandikoo sax ci suñu source, caravane bu mu def dibeer bi la ñu génn ci lu ñeel monnaie locale bi amul woon nit yu bëri, gannaaw waaye partisans yu Sonko yu bëri rejoindre maire sortant bi depuis présidentielle 2019 bi. Bougane Gueye Dany di candidat ca mairie bu Mermoz Sacré-Cœur amalul campagne am bi 8 fan ci weeru janvier, donte déplacé woon na ca Bignona. Bougane nag roplaan la loué woon àjjuma bi ñu génn ci guddi, jubali Bignona ngir yegg ci ay boori 1 heure du matin ca aéroport bu Ziguinchor. Bougane daa tànn nag teewee gàmmu bu magub mara bu siiw bile di El Hadji Fansou Bodian si waxtu bu ko état bu Sénégal teeweewul. Njiital Gëm Sa Bopp bi daa tànn nag raté campagne am boobee ngir boobulee xew-xew di lu sëriñ bi rafetlu bu baax gannaaw ba mu si amee mbégte. Dibéer bi ñu génn sax lay doog rek mujjee tàmbale ay activité wam, moom moomee di njiital Gëm Sa Bopp bi. Karim Xrum Xax ak ay ñoñom mujjee nañu leen bàyyi ñu ñibbiwaat seen ay dëkkuwaay, ñu yeggee leen seen garde à vue àjjuma ci ngoon. Activiste bi lee di Abdou Karim Gueye, ñu gën koo xam ci turub Karim Xrum Xax, ak juróom-ñett ci ay ñoñom mujjee nañu leen bàyyi ñu ñibbi. Ci fàttali, ñoom ñooñee la ñu leen doon toppee ba taxoon daal ñu teg leen loxo du leen lu dul amal ab manifestation bu ñu déclaré wul ak tamit occupé illégalement ci voie publique bi. Rappeur beek juróom-ñett ci ay ñoñom yooyee nag dañu leen tegoon loxo ngir lu ñu taal jëppeet drapeau arc-en-ciel communauté LGBT gi ca buntu Assemblée nationale.
People, Aïda Samb daal dinay fësalaat borom këram gile ci wetam ca soirée bu Youssou Ndour doon amal ca réewum Gambie. Ca kaw seen ba nag, Aïda Samb daal dinay rek wone jongeem, dal di wëyal borom këram, di koy xamal ni daal moom la nopp, gannaaw ba mu ko defalee a cappella morceau bile di Jëkkër Sama bu mu fenkal borom këram googee. Ci noonu monsieur Diardiou kontaan lool, tax mu baatare ko fa ay euro yu bëri lool laata ñuy lëngoo. Li ni mel nag doon luy gën a firnde la mbëggeel bu jéggi daylo, waaye itam complicité bi nga xamante ne nii am na ci seen diggante, ñoom ñi leen di Aïda Samb ak borom këram googee di monsieur Diardiou. Gannaaw ba ko Youssou Ndour mayee 5 million si suñuy koppar ci grand balam ga mu doon amal ba noppi, xamal ko ni daal waajuram bu jigéen day soxna da koo bëgg, moo tax mu defal ko boobulee teraanga. Ndiolé Tall daal dinay rek dajji oto bu bees bu luxe sax, bu ñu sukkandikoo ci vidéo ba nga xamante ne ni daal dinañ cay jot. Oto boobee nag ñoo ngi ko biral ci vidéo bu ñu ko filmé, daal di koy rek publier ci réseaux sociaux yi. Ñu daganal seen diggante weeru décembre atum 2018. Xibaar bu neex bu bépp couple di ñaan daal dinay tàbbi ci animateur bi di Pi ak soxnaam Eva ci weeru janvier atum 2022 bi lee ñuy doog a dugg. Eva nag daal dinay am doom bu jigéen ni ki tey jilee ci talaata ji ci suba, bu ñu sukkandikoo ci ay xibaar yu ñu jot. Équipe Seneweb yëpp ñoo ngi leen di félicité tey ñaanal bébé bi mu dund te barkeel. Viviane Chidid, robe bu sexy lool la sol ci ab soirée bu mu doon amal ca Vogue, dal di rek génne formam yëpp, tax mu attiré attention yi. Ci noonu sax kii di El Hadj Ousseynou Diouf demoon na ca boobule soirée, yéeg ca kaw seen ca wetu Viviane, daal di fay yëkki rek ay kaddu ne nañu woon Viviane ne ñun ñëpp ay gaynde lañu, ndax gaynde nekkul ci terrain bi képp. Naka noonee la Viviane yëkkee woy ba mu woyal gaynde yi ñu ambiance laata kii di El Hadj Diouf di wàcc, Viviane dal di woyandi showam. Danañu wax ba tey rek ci lu ñeel people, tàggoowu Amina Poté bi. Li ni mel nag mi ngi woy di def buzz ci réseaux sociaux yi gannaaw ba mu nag génnee indi ci ay leeral. Daanaka sénégalais yëpp daal dinañuy bokk ak moom lu métti la muy dund jamono jile nga xamante ne nii nee na da see ànd ak gëm Yàlla, ndax mooy dogal. Wuteeg nag at yu weesu bi la yoon, animatrice bi la di Amina Poté daal dinay féete anniversaire am ci anam gu simple lool sax, ci teewaayu nag ki la di oustaz Pape Hann. Animatrice bi daal dinay soufflé gâteau. Gannaaw loolee la waarekat boobee di oustaz Pape Hann ma fa newoon yëkkee ay kàddu ñaax daal di jëmale ci doomu Amina Poté yi nga xamante ne nii seen xol neexul benn yoon, wa ila xol bu nakari dëgg la ñu am ci rumeur ya ñuy waxal seen waajur bu jigéen bi bés yu mujj yile. Tàggat yaram, Bombardier am ndam ci kawam benn fan ci weeru janvier. Balla Gaye 2 mi ngi waajal combat wam yuy ñëw, staffam def na tànneefam. Doomu Double Less bi nag dina bëre Gris Bordeaux 31 fan ci weeru sulet ak kile di Boy Niang atub 2023. Bu ñu sukkandikoo ci sunu làmb, kàddu gu mujj gi nag ci promoteur bi Gaston Mbengue lay bàyyeekoo gannaaw ba mu ci jëlagulee benn décision. Football, démb ci altine ji la Sénégal amal matcham bu njëkk ci CAN bi, di si doon dajeek Zimbabwe. Sénégal nag moo am ndam ci matcham bu njëkk woowee, waaye métti woon na loola. Gaynde yi ci seconde yu mujj ya la ñuy doog a am but, Sadio Mané marqué ko ci ab penalty. Ci njeextalu match ba sax, Aliou Cissé yëkkati na ay kàddu, dal di xam le ni daal match bu métti la woon, ñu si doon janoog équipe bu baax. Ci noonee la ne dëggal seen bopp ak rek efficacité wa ila xarañte la ñu manqué, ndax am nañu opportunité yu bëri rek ya nga xamante ne ni mun nañ see marqué but, te rek marqué wuñu ca but. Si noonee nag lay ne nag ci ñaareelu période bi la match bi sax gën a am équilibre. Gannaaw loolee la yokk ci ay kàddoom ni CAN bi dina métti lool, équipe bu nekk rek daa métti te ñoom ñëpp pare organisé wu ba baax, waaye am na mbégte gu rëy ci ndam la nga xamante ne nii am nañu ko, mu xamle ko moom sélectionneur gaynde yi. Ci mbirum Aliou Cissé moomee lay des ak yéen ba tey, waaye bile yoon sax ak classement wu coach ya ñu gën a fay. Entraîneur gaynde yi nag bokk na ci top 10 su sélectionneur ya ñuy gën a fay ci CAN bi ca Cameroun. Aliou Cissé moo occupé juróom-ñetteelu place bi ak payoor 23 800 euros, di daanaka 15 626 814 si suñuy koppar weer bu Yàlla sàkk, bu ñu sukkandikoo ci Réew mi Quotidien. Ka jiitu nag ca boobule classement du kenn ku dul sélectionneur Maroc bile di Vahid Halilhodžić buy laala lu dal di jege 78 300 euros weer bu Yàlla sàkk. Carlos Queiroz bu Égypte toppandi si ak rek 74 800 euros weer bu Yàlla sàkk. Kile di Djamel Belmadi bu Algérie ñëw ci ñetteelu place bi ak 57 300 euros weer bu Yàlla sàkk. Antonio bu Cameroun topp ci ak 52 000 euros. Après kile di Patrice Beaumelle bu Côte d'Ivoire ñëw ak 30 900 euros ak rek Milovan Rajevac bu Ghana 26 500 euros weer bu Yàlla sàkk, laata rek Corentin Martin bu Mauritanie di ñëw ak rek 26 500 euros, Aliou Cissé Sénégal 23 800 euros, ak rek kile di Kaba Diawara bu Guinée ak 17 600 euros weer bu Yàlla sàkk. Mu ngoog, file sax la ñuy ndar keppee tey xibaaru bés bi. Jaajëfal leen yéen ñuy doon teewlu fépp ci àdduna bi, dig leen dajeen ba ëllëg ak rek yeneen xibaar. Wéy leen di ànd ak Seneweb. Jaa ngeen jëf.